Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567.
Nga xam ne moom la ñu bëgg a wax mooy dañoo ànd ngir Yàlla ak Sëñ Touba, te kenn ku nekk mën a seede sa moroom, moo xam mu sori, moo xam mu jege. Suñu borom nag defal ñu tawféex joo xam ni sàkk na ci sunu biir koo xam ni da koo teg ci sunu kanam, mu ne ci yoon woo xam ne kenn mënu ko ci, di ci dox doxin wu rafet, di ci jëf-jëf ju rafet, di ci wax wax ju rafet. Te loolu ñun ñi taxaw fii nii ñu ko mën a seedee, mbooleem koo xam ne xam nga ko mën nga koo seede, muy lu jafe. Moo tax nag jëm yi ngeen gis ñu taxaw nii ñoo teewal mbooleem murit yi fi ne yëpp, mu jëm ci jëmm ju baax ju ngeen xam yéen ñëpp, muy sëñ Sam Diop. Ñu bëgg nag fii suñ diggante moom sëñ Touba seede nu ne amuñu payam, amuñu ngërëmam, amuñu cantam. Waaye sëñ Touba mi nga xam ne moo ñu boole, te am nañ xel mu dal ci ne gis na li ñu séq ñun ñëpp. Kon yaakaar naa ni dana ci doy sëkk seede moom, ndax sëñ Blaat daa wax ni seede boo koy wut lu mu néew néew day laaj ñaar ñu maandu, waaye bu dee sunu borom soxlawul kenn du ci dolliku. Kon nag noo ngi seedeel sunu borom lii ñuy def sunu diggante ak moom. Moo tax nag yii ngeen gis sëñ Ahmed yor ko, ci moom la jëm. Sëñ Saliou Ndiaye dina ko saraa ci lu gaaw, sëñ Ahmed tëj ko, ñu jox waa Hizbut Tarqiyyah ñu jàng xasida yi. Bàlle naax, ñoo ngi jégalu ñëpp.
Bismillah. Xanaa mbokk yi ñu ngi tuub rek, waxtu wi dafa gàtt lool, waaye lii ñuy def jubaluñ ci riya muy ngistal, jubaluñ ci suma muy déggtal, waaye jëf la joo xam ne dañoo ànd ak Baye Sam, rawatina man mi daanaka bi ñuy tàmbali sos kuréel yi, maa ngi moom fanweeri at ànd nañ ko, booba kuréel amagul Italie, ñu daan ànd di répété diggante Bergamo ak Brescia, booba sunu njaboot sax fay ñëgul jamono, ñu def ko at yu yàgg, waaye lenn la ñu àndoon muy Serigne Touba. Jëf jooju nag la ñuy seedeel ñi ñu àndal, xam ne mbooloo mi jël lenn rek moo leen boole, pas-pas ngir liggéeyal Serigne Touba, loolu képp moo ñu boole. Ñun de suñu jëf suñu borom képp lañ koy seedeel ak Serigne Touba bi ñuy seedeel. Moo tax nag dafa ànd ak ñun ba muy ndaw di dem ba dooleem di jeex ci yoonu Yàlla, waaye ci toolu Serigne Touba bi, waaye ci xasida yi nag. Mbokk yi nag amoon yéene lool sargal ko ci ay teraanga yoo xam ne lañ ci jublu mooy xam ne mbokk yi sant nañ ko, gërëm nañ ko, waaye sunu sant ak sunu ngërëm amul solo, waaye cantuk Serigne Touba moo am solo, tolloo rek lañ koy sàkkul muy ngërëmul Serigne Touba. Yàlla na ko Yàlla defal te defal ko dong yépp. Mbokk yi nag amoon yéene ren ji ñu yóbbu ko moo umra ji, boole koog lii nga xam ne mooy ay yére ak i maxtu ak i dàll, xamal ko nag waa ahlu xasida gépp ñoo àndandoo ngir terale ko teraanga jooju nga xam ne dañoo ànd ngir jëm Yàlla. Lii firndeel rek la, te it Suñ borom doy na seede, wa ma shahidna illa bi ma alimna. Kon li ñu seede la nga xam ci moom muy jëmm ju baax, jëmm joo xam ne murit la, waaye ab saadix la bëgg a doon. Ñun de bi ñu ko xamee ci moom la sëñ Tuubaa jàngoon ci murit yu ànd ci moom rek, loolu lañ ko gis. Mooy ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku ragal yàlla la, waaye kuy jaamu yàlla la, waaye kuy ànd ak nit ñi di dimbalante yàlla rek tax, waaye ku rafet jikko la ci ay qualité yoo xam ne lépp lu sëñ Tuubaa soxla rek gis nañ ko ci Baye Sam Diop mii. Mës ñoo gis mosal maa laa yeen sarif la, moom melokaan bi mel du soppiku. Li ñu seede nag jàpp naa ne kenn ku nekk mën na ko seede ñun. Kon du ñu guddal, waaye daal lii ñu def ay jëf la yoo xam ne dañ koy seedeel jëmmi Sëriñ Tuubaa képp tax ñu di ko defal nag. Ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu ko te nangul taalibe bi yëpp liggéey bi ñu liggéey, suñu borom nangul ñu ko ci doole xasida yi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillah. Xam naa kon noonu ko jëriñ waxee rek, sëriñ Baara Mbegere am mbub moo xam ni dañu bëgg mu daal doonu laxasaay woo xam ne da koy jébbal Baye Sam Diop, mu doon mbub moo xam ni moom lay waaje. Bismillah. Kon sëñ Baara Mbegere mi nga xam ne moo jógee Touba Norvège. Bismillah. Kon jëwriñ, lii laxasaay la woo xam ni moom lañu bëgg nga waaje ko incha allah bu soobee yàlla. Waaw, lépp doon bagage su murid rek. Dafa mel ne sëñ Daam Fay, bismillah, mel ne sëñ Daam Fay am na maxtume boo xam ne da ko cee boole. Mel ni sëñ Mohamed Fall am na mbaxane bu mu ci boole. Mel na sëñ Xaarim Silla Paris am ay maraakis murit yum ci boole. Bismillah. Boole ci mbooleem xasida yi nga xam ni Serigne Saliou Mbacke ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, lépp day ay xasida ndigal. Bépp xasida bu la sëñ Tuubaa ma sa jox mi ngi nii, muy xasida ndigal yi. Kon sëñ Mbacke Mbodj moo la ko jox. Mbooleem kuréel yi nekk ci Italie yëpp nag amoon yéene bu rëy, te mooy yóbbu la incha allah nga dem umra ji, nga tànn waxtu wala neex nga dem ngir mbooloo mi. Kuréel yëpp juboo ci loolu ba ñu waxtaanee ko ba dënk ko. Waaye ñi nga xam ne yaay seen baay, yaay say ndey, muy waa Touba Brescia, ñu ne lu waa Italie def ñoom ñoo ci war a jiitu. Daal ni lu kuréel dajal lépp baax na, waaye nañ ko teg fee, ñoom ñu jëf-jëf ji, jëfal ko mbooleem mu ëxlu xasida yi ci Italie gi yëpp ak yi ci bitim réew yëpp. Ndax ci kanamu Cheikh Mouhamad sëñ Cheikh Sidi Matar ci lañ tudd ëxlu xasida Touba Diaspora. Kon ci turu Touba Brescia, ci kàddu yi sëñ Maguette Diop, ñu ànd ko kon ak mboolem ko xam ñoo bokk pas-pas, ñu jébbal la lii saa yoo bëggee dem umra ji incha allah. Bismillah. Lii lépp nag jubluñu ci dara lu dul rek ni ko sëñ Saliou Ndiaye waxe, dañoo ànd ak jëmm joo xam ne lu ne dégg na ko, lu ne gis na ko, waaye benn kàddu la mas a wax, mooy nañ ñu tekk rek. Tekk boobu nag moo ñu may lii tey. Kon fuñ ko mënoon defee baax na, waaye fii moo gën. Ku ko mënoon def baax na, waaye waa Brescia def ko moo gën. Kon nag yàlla na suñu borom guddal safan te wéral la. Ba li Cheikh Sidi Matar waxoon ni Serigne Saliou Mbacké sampum sëñ Touba la, képp ku ci jéem yaa koy dëgëral, yoolu yàlla na sax ba faaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fesal seeni produit wala ngeen di fesal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil.